Leen gërëm ci émission bi xamante ne moom lañ ma dalal tey jii ci cité Comico yi. Di nuyu waa Yëmbal ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Xam ne lu lëmbee ci dëkk bi muy feebar gi, man am samay mbokk éléments yi ma seet si biir dalal ma fi cité Comico yi. Tey nag feebar gi lëmbe na dëkk bi, xew na fii, jaaxal na nit ñi, nit ñi kenn mënatul génn, coow li bëri na, ñi naan nangam, ñi naan nii ak nii. Léegi dama am ñaari éléments yoo xamante ni fii dama leen bëgg tey ñu jàkkaaroo gi ci émission bi. Maa ngi nuyu Ahmed mi di ko dalal ci émission bi, 30 minutes, 100 minutes.
Waaw Yaado, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu tamit waa Yëmbal comme ni nga ko waxee, Cité Comico, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit site bi nga xamante ni moo ñëw fii pour yow. Waaw, kon ñu yemale foofu suñu kàddu en attendant rek ba yeneen question ñëw.
Ok, Ahmed nee na nuyoo na noonu, def nuyoo bu gàtt, nuyu noonu, waaye fay nañ la lu bëree bëree. Suñu beneen élément bi nekk sama wet bi tamit maa ngi koy nuyu di ko ziar wér a wér.
Waaw Yaado, maa ngi lay nuyu di la ziare, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, rabbi xsarir li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaw, maa ngi nuyu.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Arouna Ka, maa ngi dëkk Yëmbal fii, waaw.
Ok, nee na mi ngi dëkk fii, waaye ñaari élément yi ma dajal fii day mel ne xaw affaire yi xaw na doy waar trop trop trop, te nag gëm naa dina nar a métti trop. Waa Ahmed, maa ngi lay laaj feebar bi lëmbe dëkk bi. Waaw, coow li bëri na loolu, ñi naan feebar bi, ñi naan nangam, dóore dóore, est-ce que yow
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp di wax, feebar bi moo lëmbe dëkk bi, ñi naan am na, ñi naan amul. Waaye man ni ma mën a jàngatee rek, dafay nekk ni suñu borom la rek, suñu borom moo ko fi wàcce quoi. Ñëpp tamit nan dellu ci Yàlla rek, te xam ne suñu borom moo wàcce feebar bi, mais du nit tamit moo ko sàkku quoi, ndax suñu borom day xool lu ko neex rek. Ndogal bu ñëwee tamit nan ko nangu, mais tamit li nga xamante ni ministre bi moo ko wax, ministre de la santé wax ko, docteur yi ñu koy wax, ñoom ñëpp ñu koy wax, te ñu koy wax, ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk si li nga xam ne moom la nguur gi di wax, matuwaay si wàllu set ak wàllu santé, xool tamit suñuy xale naka la ñuy mën a circuler ba bu ñu ñëwee ñu xool ñun si raxasoo bu baax a baax a baax a baax. Loolu laay gën a ñaax. Bu dee si côté dóore bi, man chaque jour dama koy wax, ndax damay dégg sénégalais yi di bàkkoo benn, di wax benn baat boo xam ne di ko jëmalee ñun suñu réew. Bu ñu waxee ñu ni sénégalais yi ay mbaam la, faaw ñu dóor ndax ñu mën a régler ak yooyu. Man nanguwuma loolu, nanguwuma ñu ni sénégalais ay mbaam la, ñu ay nit, ay doomu aadama lan. Affaire bi xel la quoi, ku ci nekk da nga war a mën a demee sa xel. Comme que nee nañ feebar bi day bañ dajaloo ak yooyu, ñu ngi préparé wu nank nank quoi, ñu ko nangu quoi. Man nangu naa comme ni wax, bu ko jàppee teg ko daal, mais pas ñu koy dóor, ndax ki ngay dóor tey xamoon ndax mu ngi feebar wala dara, ndax ay li dafa saf mën nga dóor mu sedd say loxo, te bu boobaa tamit moom day perte. Waaw, foofu moom d'accord ma ak ñoom quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais loo gis ak dóor yi ak am naan Sénégal dañoo dóor, naan
Waaw Yaado, da nga laaj question bu am solo, te man tamit dama si sawar di si tontu saa su ne, dama comme ni ma ko.
Ma nga te nga gis nga lépp ak dóor yi xew na, coow yi xam ne barki démb na ñu ngi dóor benn journaliste fii, ah, ñi ñaan déedéet waruñu ko dóor, ñu ne war nañ ko dóor. Pour ñun ay journaliste, lii mooy suñu liggéey, lu xew ñu ñoo war a génnee information yi, wax ko lu xew si dëkk bi. Xoolal loolu.
Waaw Yaado, maa ngi rafetlu sa question, da nga laaj lu am solo. Xam nga dëkk bi dëkk jàmm la quoi, ñun sénégalais xamul lu jàmm ak teranga. Te tamit feebar bi, comme ni ko nit ñi di waxee rek, man noonu laa koy waxee saa su ne, am na ñu gëm ni am na, am ñii ni amul, mais man jàpp naa ne feebar bi am na, ndax feebar bi partout dans le monde la. Tamit boo xoolee tamit li nga xamante ni gouvernement bi moom la ñuy digal, suñu njiit dina koy digal ñoom ñëpp, ministre de la santé diñuy digal, loolu lépp suñu bëgg-bëgg rek lan ñu siy toppee quoi. Man la bu ma sañoon ñu topp ñoom it seen i bëgg-bëgg, ndax ñun ak ñoom lépp benn lan. Tamit bu leen dalee mu dalnu ñun ñëpp, ñu moytu mbooloo bi. Bu ko defee tamit xëy na suñu borom dinañu si musal quoi. Te tamit am nañ si njort, ndax tamit comme que kilifa yaa ngi fi, médecin yaa ngi fi, bu ñii dee ñaan, ñii di faj, bu yàggee doole dina am, ñun ñëpp ñu kii si. Mais tamit dama am benn question boo xam ne man tamit chaque jour daf may touché quoi.
Mooy ban question?
Li nga xamee ni mooy homme de tenue bu ñu wàccee si biir terrain bi di dajeek yenn jeunes yi di dóore, man nangu ma dóore.
Ndax tamit nit ku nekk da nga koy xool ci sa bopp rek. Ba pare ñun sénégalais yi dañoo baaxoo di dëkkoo suñu bopp naan ay mbaam lan, ay mbaam lan. Ñun du ñuy mbaam. Yàlla moo nu sàkk, sàkk tamit ay mala. Te ñun ak mala dañoo am benn différence bi muy xel quoi. Ñun ay doomu aadama lan, ay nit lan, du ñuy mbaam. Kon dóore bi warul, mais ñun tamit warunoo def loo xam ne dañuy tax ñu ñuy dóor quoi. Bu ma sañoon ñun ñëpp ñu respecté, ku nekk jox sa cër, cër sa morom quoi.
Waaw, am na li nga wax am na solo trop, am na solo trop, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, dóore bi moom dafa ëpp trop te dafa doy waar. Waaw, ma ko xool sama élément bi tamit. Waaw, lu Ahmed wax ba d'accord nga si?
Waaw, lu Ahmed wax dégg naa bu baax, mais avant tout man ma wane la dama respecté règlement yi. Ma génnee sama gel ndànk.
Waaw kay, waaw, kon xam nga kii fagaru na.
Xam nga daa def nii sama gel.
Waaw, may Ahmed.
Wane la ni ñun dañoo topp règlement bi quoi.
Waaw.
Di wax ni chaque jour rek, maanaam tey jii nii, avant nit ñi di wax ni dañuy dóore, génn nañ ci télé yi, génn ci rajo yi, wax ak askan bi, wax ak ñëpp, sensibiliser leen pour li nga xam ne nañ ko def quoi. Est-ce que yaa may dégg? Kon tey jii nii bu ñu la waxee defal lii, yow nga ne doo ko def, après loo si mën a fekk rek da ngay xam ne tamit yow yaa ko teg sa bopp.
Waaw, am na ñoo xamante ne dañuy guddee wàcc. Te balaa ñuy ñëw ak yoonu Dakar bi ak xat-xat bi, ñooñu est-ce que war nañ leen dóor tamit?
Est-ce que war nañ leen dóor? Mais nañ laaj, nañ posé question: est-ce que ñooñu dégg nañ li ñu leen wax wala dégguñu ko?
Ah, nee nañ dégg nañ ko, ñee nañ fi ñuy jógee dañuy sori ak guddee wàcc beeg liggéey bi. Xam nga nit ki tamit.
Waaw.
Nit ki loo boo xëyee sa njaboot tax nga xëy.
Waaw, dëgg la.
Xam nga, waaye nag boo amul loo jox sa njaboot, foog nga dem lijjanti ko tamit.
Waaw, mais loolu yëpp dëgg la, mais gouvernement moo wax quoi, gouvernement moo wax. Tey bu gouvernement demee ba jël ne nañ tëj jàkka, est-ce que yaa ngi may dégg? Arrêté lu mel ne Kazu Rajab, lu mel ne appel, bari na lépp ñu arrêté ko. Mais xanaa tey ku mën a dem ba arrêté loolu noonu, war na mën a nag ne la heure bii 20 heures, 20 heures ne la fekk sa kër. Ah doom day, dañu waxante dëgg, 20 heures ne la fekk sa kër, yow ngay dox ba 21 heures ba ñu lay dóor ay liif. Mais loolu est-ce que jar na ko?
Waaw, am na ñoo xam ne waaye buñ tey ndogal daloon seen diggante wala kii am kii dem am doom wala ko ñu am cas urgent, lan la ñu war a def tey jii?
Mais loolu beneen débat la quoi, comme cas urgent wala maanaam dox si mbedd lañ la wax si tëli bi. Mais waa Yëmbal tey jii nii gisaguñ fi kenn kuñ fi dóor ay liif. Fan ngay dégg? Dégg nga Yëmbal fii kuñ fi dóor liif? Déggoo ko, parce que ñoom respecté nañ li ñu leen wax. Man maa ngi nii, maa dàq dox kuy dox fii, mais 17 heures wala 18 heures fekk na ma sangu ba tëju suñ kër. Waaw, du ma sax taxaw si kaw terrasse di seetaan, jaru ko. Est-ce que yaa may dégg? Waaw, ku nekk nag déggal liñ la wax nga def ko soo bëggee jàmm. Waaw, soo bëggee jàmm, waaw.
Waaw, dégg ngeen sama élément bi lu mu wax Ahmed, waaye d'accord nga yéen ñaar ngeen wax wala d'accord goo yéen ñaar?
Waaw, comme moom li mu wax rek, man chaque jour dafay am, bi feebar bi amee ba léegi dafa am ay jàngat yu ma siy def. Ndax boo xoolee tamit nit ki nga xamante ni tey yaa ngi koy dogaale si mbedd bi di koy dóor, xamoo ndax feebar na wala am na lu nekk si yaram moom déet. Ba pare liif dafa xaw a saf. Gis nga loi moom mayul benn loi mayewul pour ñu dóor doomu aadama. Boo ko xoolee si saatu l'islam sax, suñu borom mayul kenn pour mu dóor kenn. Comprendre nga? Comme maanaam comme moom li mu wax tamit, dama siy ànd si benn côté ak moom. Ndax doomu aadama, kenn ku si nekk da nga war a respecter sa bopp, doo ko respecter sa morom. Comme loi taxaw na wax na ni léegi lii léegi laa, te ñoom suñu wérgu yaram dong la ñu bëggal. Kon ñun nan respecté loolu, ñu joxante cër, jox leen ñoom it cër, ñoom itam ñu delloo ñu cër bi. Ndax boo xoolee sànq li nga wax, dafa am ñoo xam ne dañuy jógee fu sori war a liggéeyi, tey heure bi leen jox day gàtt. Te boo xoolee Sénégal seeni tëli yaatuwul, tëli yi dafa xat, mbedd yi dafa xat, te tamit suñu doole demewul noonu. Kon boo bëggee di digal nit ki 8 heures mu wàcc 4 heures, tëli yi ni mu xatee, muy jógee biir Dakar di dem fu sori, tardement mën na am. Man pour man kooku boo dajeek moom, amal ni ngay waxee ak moom, xëy na boo waxee ak moom di ngeen mën a.
Waaw.
Li muy wax nii yëpp, maanaam sa genre gii rek la ñuy dóor quoi. Parce que boo déggee li muy waxee nii rek, nga xam ne ay wiiri wiiri lii nii yëpp mooy maa nëx nëx lu quoi, mel ni koo xam ne tey jii nii déggul liñ ko wax, te télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi. Soo déggee ni muy waxee nii, genre gi est-ce que moom sax mosuñu ko la ñamal liif?
Ay loolu. Ahmed.
Waaw, non, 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 man damay génn, man damay génn chaque jour, man damay dem Dakar. Damay génn, mais boo gisee li tax ma wax la loolu, mooy ñu suñu tali baaxul. Sénégal dafa xat, tali yi baaxul. Boo xoolee presque tamit lépp dafa nekk en chantier. Tey boo xoolee tali bi day xat, am na ñoo xam ni oto yi ar yu bari arrêté na leen, ñoom dañuy dox di dox distance bu sori, te dox dafa xaw a metti. Kooku léegi bu fekkee temps bi nga ko jox moom weesu na ko, Boo dajeek moom, pour man am nga noo xamee ne boo ko waxee ak moom, respecté ko, moom it mu respecté la, yaakaar naa dóore du si am. Mais dóore daal, man pour man waruñu ko def kenn quoi, nan naxante rek. Te boo xoolee ministre bi tamit li mu wax, moom bi muy wax waxul dóor, moom dani képp koo xam ne téye nañ ko si, nan ko teg daan. Daan bi ñaata la? 20 000 la ba 500 000. Bu dee kaso la, mu ni 2 mois ba 2 at. Kon moom ba tey moom si biiri waxam, boo dégloo moom neewul jàpp leen ngeen dóor. Kon maanaam ñiy dóor war nañoo xoolee, war nañoo xool ñi ñuy dóor, ndax tey ñoom ñooñu di dóore tamit, koo si jàppoon du koy dóor tamit du ko neex. Mais en tout cas man de li may ñaax Sénégalais yi di leen koy digal mooy nan respecté affaire bi te xam ni feebar bi am na. Xam nga nit ñi ñu ngi siy dee, mais Sénégal Yàlla musal nañu si tamit ba benn cas lañ si am bu dee. Boo xoolee àdduna ñu bari ñu ngi dee. Kon loolu sant Yàlla la. Li may digal tamit ñun jeunes yi, nan dellu si jaamu Yàlla, jël te xam ni Yàlla rek moo am, jël Yàlla jiital, jël suñu mag ñu baax ñi nga xam ne suñu borom boole nañoo ñoom, ñu jël leen teg tamit, dellu si kurus yi, di jàng Alxuraan, di jàng xasida yi, wala tamit keneen beneen tarixa bi nga gëm nga jàng li sa sëriñ bind. Xam nga ñu ñaan delloo suñu bopp si Yàlla, jaamu Yàlla tamit, te xam ne fii Sénégal la, jàmm rek moo fi am. Man loolu laa gëm, jàmm rek.
Ahmed lu mu wax am na solo tamit. Ahmed lu mu wax am na solo, ndax réew mi réewu jàmm la, te Sénégal bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Don ko ne feebar bi bëri na lool, waaye nag dañuy ñaan Yàlla nag mu yem fii. Wax ne Ahmed wax tamit am na solo, yow loo si wax?
Waaw, Ahmed li mu wax yëpp am na solo, mais man damay ñëwaat sax si cadre dundu nit ñi quoi. Man chaque jour moom foofu laa war a mën taxaw quoi pour wax ak sensibiliser nit ñi, parce que tey jii nii maanaam dañ ne feebar bi dafay wàlle quoi, virus la. Maanaam tey nee nañ li koy joxe mooy jaxasoo bi, xam nga, tey jii tata yi nga xam ne dañoo xat, xam nga, si peer yi, xam nga, tey jii nii looloo tax tey jii nii ñu ne nit ñi nañ toog seen kër, restez chez vous. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon nit ñi nañ dégg loolu, restez chez vous, toog leen seen kër yi, na nit ñi toog seen kër yi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Parce que tey jii lépp rek dañoo bëgg, dañuy bañ feebar bi law fi ba nga xam ne nit ñi di dee, parce que ñun Sénégal bëriwuñ, ñun Sénégalais yi bëriwuñ, ñaanuñu Yàlla benn moor amu fi, ñun ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu fi kenn dese, incha Allahu rabbi, loolu la ñuy ñaan. Waaw, man daal benn rek, benn rek moo ma si xaw a metti, mooy jàkka yi nga xam ne tëj nañ ko quoi. Man boobu rek man moo ma si xaw a déranger quoi. Waaw, man moom su ma doon wax ak gouvernement bi, loolu rek laa leen di wax, parce que benn 5 minutes wala 10 minutes bi ñuy dem jàkka ja ñëwaat, yaakaaruma ni loolu war na leen mën a déranger quoi. Waaw, loolu daal man laa mën a am, maanaam message bi nga xam ne moom laa leen di lancer quoi. Mais yeneen yi si des yëpp yi ñu jël baax na quoi. Pour man Sénégalais yi nañ dégg, nañ dégg-dégg. Waaw, toog leen seen kër yi, toog leen seen kër yi. Bu 8 heures jotee na ñëpp fatu, jënd li ngay jënd, tëju sa néeg, kenn du la dóor, kenn du la saaga. Dañ waxante dëgg. Mais yow 20 heures jot ngay dox si mbedd bi, koy doxal boo defee policier ñu dóor la wala. Ah, nañ waxante dëgg waaye.
Man de sama ñaari éléments yi ma dajal doy nañ waar. Kenn ku ne nangul tot déggoot ak moroomam. Ahmed nangul, góor nangul. Kañ ngeen di déggoo yéen ñaar ñi?
Bi mu wax nii, bi mu mujjee wax, déggoo nañ si quoi, ndax man tamit dañoo bokk xalaat man ak moom. Ndax boo xoolee suñu borom àdduna, néeg bi mu am mooy jàkka. Te tamit nee nañ julli mbooloo dafa gën lu ne. Te tamit jàkka, nga dem jàkka di fay julli ji moo ëpp yiw nga toog feneen di fay julli. Julli baax na, comme moom ni mu ko waxee. Man bu ma sañoon tamit gouvernement bi dinañ xoolaat foofu tuuti, ñu jéem a ubbi jàkka yi, gars yi dem di julli. Benn instant tamit ñoom da koy jar ñu mën a ku si nekk respecté sa bopp. Booy dem jàkka ja nga laal si gel bi, jël say gants takk wala nga takk say masque daal di dem. Léegi boo demee julli si jàmm, daal di ñaan tamit Yàlla tegul nu lii, bu ko defee ku mën a ku ne mën a dellu sa kër. Mais man daal d'accord moom pour ñu tëj jàkka yépp quoi, ndax jàkka fa lañ mën a taxaw di fay julli, di ñaan Yàlla, di jàng Alxuraan ak yooyu.
Waaw, surtout loolu. Moo bonne question.
Waaye yaadoo sama dernier mot mooy delluwaat di sant Yàlla rek, di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di ñaanal àdduna gépp jàmm tamit, di ñaanal feebar bi képp koo xam ni dal na la, suñ borom bi yëkkati la, muy bépp doomu aadama la. Du ma ni bépp jullit, bépp doomu aadama, ndax tamit buñ ñaanalee suñu bopp rek bàyyi yeneen réew yi tamit day xaw a metti. Dañuy ñaanal àdduna ñi nga xam ne da leen a tëral, suñu borom yëkkati leen, ñi nga xam ni dalagu leen, suñu borom musal leen si ba du leen dal. Mais tamit mooy profité di wax ni comme yow tey émission bi nga def nii, ñun yaadoo ñun yow lan am, ndax da ngay artiste bi nga xamante ni man doomu géwël laa, xam naa lu neex, xam naa lu naqari. Te man saa su ne bu ma la déggee nga yuuxu rek damay yëg lu neex daal, ndax man lu neex lu ne lu neex moom daf may dundal, lu naqari lu ne la waxuma si dara. Te yow da ngay woyee fu neex, ndax tamit gis nga woy Jamono bi ñu toll, gars yi ñu ngi koy déglu, mais duñu xam lu ñuy déglu ndax dafa bëri ay burux burux yi, yenn mbumbaay yi noonu. Mais yow sa biir way, ku xam way dëgg, dund way wala ngay artiste, di nga xam ne yow ku mën nga, ndax yow booy way di nga mbaar, di nga jolli, di nga mbëpp, yooyu yëpp di nga ko def. Te boo xoolee way bu njëkk, loolu desee amoon, dañuy baaxoon nit di mbaar, nit di jolli, nit di mbëpp, te loolu mu ngi si yow. Kon yow da lay ñaanal Yàlla suñu borom bi may la gudd fan ak bépp mbooloo mu julli tamit. Di lay ñaanal Yàlla, Yàlla wéral sa baat, nga yàgg fi lool ba lépp loo bëgg si aar bi suñu borom bi defal la ko.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf waay, dégg naa kàddu. Man awma ku du waa Yëmbal. Man waa Yëmbal laay tiitaroo, ñoom laay sago toujours, ñoom ñoo ma njëkk a bëgg. Mënumaa tëb tëb lu ma demoon tey am lu dul àdduna, lu doo xam ne du jeex. Man Yëmbal laay tiitaroo saay su ne. Jërëjëf, loo li nga ma ñaanal Yàlla nañ ko bokk si barke Seydina Mohamed. May naa sama élément bi nag, sa dernier mot lan la?
Waaw Yaado, sama dernier mot mooy di wax ne émission bi rafet na trop, 30 minutes sans limite. Waaw, di ñaan Yàlla na jëm kanam quoi.
Amiin.
Yàlla na jëm kanam ba yegg fi nga xam ne nii, xam nga, kawe ne seen njort quoi.
Amiin, amiin.
Sama dernier mot lenn la, mooy maanaam comme gouvernement dafa jël ni nañ def toog suñ kër yi, xam nga, bañ a liggéey, parce que lu mat une semaine ngi nii nit ñi liggéeyuñ normal quoi.
Non.
Pour man tey jii nii nag, comme que toogloo na nit ñi seen kër yi, war nañ leen jox li nga xam ne nii dina mën a tax ñu dundee ko quoi. Parce que gémmiñ bi waxul dëgg rek wax fen quoi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gémmiñ bi waxul dëgg rek wax fen. Waaw, man sama message bi ma leen di lancer mooy nañ dimbali doomu aadama yi nga xam ne ay néew di doole lañ, ñu jox leen luñ dundee, comme que ñu ngi toog seen kër yi, nañ leen jox li nga xam ne moom la ñuy dundee, parce que kenn liggéeyatul, kenn xëyatul, kenn dematul fenn. Nañ leen dimbali, xam nga, jox leen ay ravitaillement yi doy, ñu toog seen kër yi, ku nekk yem sa kër. Loolu mooy sama dernier mot, di wax ni maa ngi gërëm sama yaay bu baax, gërëm sama papa, di leen ñaanal, xam nga, gudd fan ak wér, ñu fekkee suñuy njëriñ. Waaw, di ñaanal ñëpp, di wax man tamit Yëmbal laa dugg, Yëmbal laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yaroo. Waaw, di wax Dental TV daal sa kaw sa kanam, mooy sama dernier mot quoi. Yow tamit di la bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, man sama ñaari éléments yi ma invité tey, kontaan naa si ñoom loolu. Waaw, macha Allah, dalal bu ma leen dalal kontaan naa, ndax yéen bu ma leen toogee fi ba tey ay question yi am solo ngeen fi génnee, te lii ku leen dégg tamit dina si am, dina si jël njëriñ yu bëree bëree bëri, parce que ndeysaan déggoo ngeen si ay kàddu, dan ka nag werante ngeen tuuti, waaye déggante ngeen si ay kàddu. Waaw, macha Allah nag, di leen ñaanal nag ba beneen yoon incha Allah. Di ñu wax woowaat ñeneen ñoo xamante ñu ngi war a ñëwaat toog si plateau bi tamit, ñoom la ñuy xaar nii incha Allah, bu neexee Yàlla léegi-léegi si kanam bu soobee suñu borom. Ñu dem, maa ngi dalal jigéen ñi fii, surtout nag feebar bi lu mu lëmbee dëkk bi, jigéen ñi tamit am nañ si wàll lu bëree bëri. Ñoom ñi xamante ni seen doom yi yaa ngi école, seen doom yi dañuy génn, daanaka ñoom presque ñoom émission bi amal na leen solo. Maa ngi nuyu sama élément bi ku ñu naan Khady Ndiaye, di la nuyu, di la dalal sama émission bi, di laaj sa question, ban question?
Waaw Ndiado, maa ngi lay nuyu, di la siyaar. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, Yàlla yokk leeram, taas ñu si ay barkeem. Di la nuyu, di nuyu suñu invité Astou, di la nuyu, di la delloowaat question bi, loo ma laaj ma tontu la si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Ah, Khady Ndiaye dalal naa ko, nuyu na ma nuyu bu sell, waaye fay naa ko fay bu sell. Sama élément bi, maa ngi ñëwaat si sama élément bi Astou, di la laaj sa wàccuwaay, di la laaj nag émission bi ñu ma dalal, di la ñëw pour ma wax invité leen, ngeen wax si seen xalaat ak jàngoro ji xew si dëkk bi ak lu mu mel ak lu mu jaxase nit ñi. Émission boobu lañ ma dalal, moom laa leen di laaj nii.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax Khady Ndiaye, di fay waa àddina yëpp, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu ñaari waajur yi, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam, di ñaanal ñëpp it, di la ñaanal yow it Yàlla bàyyi la fi, yokk sa taxawaay bu baax a baax ak mën-mën gi.
Ah, jërëjëf, nuyoo nañ ba pare, waaye feebar bu lëmbe si dëkk bi moo jaaxal nit ñi. Khady Ndiaye, feebar bi laa lay bëgg a laaj, nga wax ma feebar bi lan nga si jàngat ak lan nga si dégg lu si xamante ne moom wàññeeku wala lan moo si yokk.
Ah, xanaa jaaxle rek, jaaxle rek, mais gannaaw Yàlla def na ni ndogal la te jullit lay dal, te bu la tegee nattu nga nangu ko mu wàññi la. Yàlla def na ni kat feebar bi dugg si na fi, ñu ngi naan set, te maam avant feebar bi sax waroon nañoo gën a set ci suñu bopp, ba bu ñëwee duñu mënal dara. Nitu nag ca ba ngay lakkale. Maam feebar bi ñëw na, def na fi ay jéeya. Yàlla def nañ ci nag, déggaguñ ci koo xamante ni génn la làqu na ci, lu dul benn nit boo xamante ni xaw ma Sénégal la nekkoon, xaw ma damay dégg ci information yi. Mais quant à li nga xamante ni moom lañ digle pour ñu koy def, di raxasoog saabu, di jël gel yi di utiliser, Di toppatoo xale yi. Feebar bi da ngay dégg chaque jour ñu ne la cas wàññeeku na, chaque jour liy wàññeeku, liy yokku ko ëpp. Loolu war nañ koo xool. À chaque fois boo xëyee ñu ne la ñaari nit tane nañ, bu subaa ñu ne la 40 nit feebaraat nañ. Feebar bi lu koy dugal ak tamit li nga xamante ni moom la ñuy fajee nit ñi, ñu yokk ko. Maam li nga xamante ni mooy wàññeeku ci feebar bi, mu bañ di yokk, mu bañ di yokk. Maam tey jii bu fekkee feebar am na, tane la ñuy ñaan, mais pas yokk. Tane la ñuy ñaan. Benn nit ko fi amoon, mu dem ba koy wàll ay centaine nit tamit, war nañ koo xoolaat. Xam nga, bu fekkee ne carrément toog nga sa kër ba santi sa bopp soj wala yu demee noonu, demal hôpital xool sa bopp. Léegi yooyu yëpp day am lu muy def si yow. Yaa ngi dégg, waajur yi tamit di téye seen doom yi, ndax feebar yëpp na xale torop. Xale yaa ngi ci mbalit mi, xale yaa ngi ci canal yi, ci ndox yi taa yi. Yëmbal ñàkk na matuwaay, ñàkk matuwaay goo xamante ni pour nga génn lu dul coronavirus sax dal la day yomb. Ñàkk ay matuwaay, ñàkk hôpital, hôpital bu mag amuñu ko, hôpital bu mag yi fi nekk amaguñu ay moyen. Ibbi nañ ko gàmmee, boo fa demee ay siburu lañ lay faj. Waroon nañoo am loo xamante ni carrément ñun buñ duñ dara ne cap dinañ fa mën a daw wut dem wuti ji wàllu. Mais kantaan nii moom, xanaa di ñaan Yàlla rek bu ko fi indi jëlee ko fi. Loolu daal laa amoon lu may wax.
Ok Khady Ndiaye, jërëjëf, dégg nañ sa kàddu, say kàddu rafet na lool, macha Allah. Ma jëm si asu di ko laaj feebar bi xew si dëkk bi, lëmbe na dëkk bi loolu, jaxase na loolu nit ñi, élèves yi kenn jàngatul, nit ñi seen liggéey yàqu na. Loolu laa la bëgg a laaj, loo si xam?
Waaw yaadoo, loolu dama ciy sawar lool, ndax feebar bi vraiment lëmbe na dëkk bi, jaaxleloo nañu na it, ndax jaaxle nañu it. Waaye dama bëggoon waajur yi tee seen doom yi gannaaw jàngatuñu. Bu ñu nee jàng amatul, xale yi di taxawaalu ci mbedd mi, mook zéro ñoo yem. Te it xale yi ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi, set gi manqué na. Te waajur yi bu ñu toogee ci biir te xale yi tooguñu, nañ jàpp ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi. Te xale yu góor yi laa bëgg surtout waxal, parce que dañ na feebar bi nañ toog suñu kër yi, nañ toog suñu kër yi. Gémmiñ gu Yàlla ibbi dina ci def dara. Nañ toog suñu kër yi ndax mooy saafara bi. Nañ téye suñu doom yi suñu biir kër yi, nañu yokk set gi. Xale yi nga xamante ne ñooy xale góor yi nga xam ne dañuy taxawaalu guddi gi, léegi kon couvre-feu am na te 20 heures la ñu wax, dañuy préféré di ko toogaanu 5 heures maa bi wala ñu koy toog 2 heures maa bi. Te vraiment bu dee ñun couvre-feu bi li ko yëkkati mooy nit ñi bañ a booloo, nit ñi ku nekk tëddi, feebar bi ñu mun ko fee jëli, moo tax ñu teg ko fi, waaye du leneen. Kon nit ñi nañu bàyyi jegeyantoo bi, nañu bàyyi at toogandoo ataaya bi, parce que kat defuñu lu dul sauver suñu bopp. Gouvernement bi li mu wax, premier ministre wax ka, deful lu dul sauver ñu ñun ñii nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi. Kon ñun nañ jàppale suñu bopp, nañ bàyyi toogandoo gi, nañ bàyyi làngandoo gi te toog suñu biir kër yi. Waaye boo toogul guddi, yaa ngi toog bëccëg, mook zéro ñoo yem. Kon nañ toog suñu biir kër yi te set si suñuy doom, di defaral suñuy doom ndox, nañuy raxasu, di leen xool, di leen surveiller, parce que kat yow yaay boo ko amul, bu ko doom demee faraatu indi ko, dina la ko jox. Kon nañ téye suñu doom yi, surveiller leen. Waaye suñu doom yaa ngi ci mbedd mi, te man li may wax ni dama koo gis, ndax damay tiit sax ci xale yi, damay tiit ci xale yi, damay tiit ci xale yu góor yi, ndax damay génn di dem marché. Su may génn di dem marché, damay gis xale góor yaa ngi toogandoo, ñi ngi attaaya fii, ñee ña ngay football fee, ñii ñi ngi bokk kaas di naan. Te vraiment man loolu bokk na ci loo xamante ne tiital na ma lool, ndax sama waa koñ kat buñ ko amee da mel na ni am naa ko. Kon bu ma ko gisee damay tiit. Kon nit ñi nañ ñu sarax ngir Yàlla, ñu toog seen kër yi te bàyyi toog làng attaaya bi. Buñ nee 20 heures dañuy couvre-feu, ñu làng ko bëccëg gi, nañ ko arrêté, toog seen kër yi. Loolu de moo ñuy aar. Ñu ñaan nag suñu boroom jële fi feebar bi, moom mi nga xam ne mën na lépp. Te feebar bi kat nattu la rek bi fi Yàlla teg, te xam naa ne dafa mel ni dañu demoon ba fàtte ne suñu boroom am na. Te saay boo noppee ne suñu boroom am na, Yàlla wan la ne am na. Kon nag nañ leen di jéggalu bu baax suñu boroom. Ku ci nekk xam nga bàkkaar bi nga def, te ngay ñaan sa borom feebar bi Yàlla jële ko fi, moom mi mun lépp, Yàlla na ko fi jële. Ñi feebar tamit Yàlla na leen Yàlla yëkkati, parce que kat li am Europe amul fii. La leen dal dalaguñu. Kon nag la leen dal la ñuy bañ mu dal ñu, parce que amuñu moyen ba Europe am. Te bu ñu dalee def naa danañu naax saay de.
Ndax Sénégal benn bopp la, añandoo la ñu xam, ataayandoo la ñu xam, te lii nga xam ne feebar bi moom lay bañ yëpp yëpp, moom la sénégalais di def. Mooy ñu ngi ca tuur ya, ña nga ca ataaya ja, ña nga ca lu ne, te loolu la feebar bi di bañ. Kon nañ leen ko daw, nañ leen ko daw, te defuñu nag lu dul dimbali ñu rek, defuñu lu dul dimbali ñu. Te man daal bëgg naa daal ñu toog seen kër yi. Waaw, nañ toog seen kër yi, waaye bu 20 heures sax ñuy yërndu ndax oto baa ngay ñëwam, oto ba ñëwul, ñu dajaloo doon groupe. Defe naa dem tamit nañu daw yooyu, waaw.
Waaw, ndeysaan, sama ñaari élément yi ma invité nii day mel ne d'accord guñ si ay kàddu de. Khady Ndiaye, dóore yi ànd nga si wala àndoo si?
Ah, dóore yi moom ànduma ci, ndax nit ki mun ngaa naxtaan ak moom ba am ci moom li nga bëgg, te doo ko dóor, doo ko xas, doo ko saaga. Mais kantaan nag jàpp sa moroomu góor, mu leer na la leer Yàlla ne kii may dóor nii kat, ni mu demee moo tax mu dóor ma. Boo ko dóoree mu bàyyi la ci ni mu demee la tax. Mais tamit kantaan nag tamit ku bañ ñu dóor la, liñ la wax nga def ko. Ku bañ ñu dóor la, liñ la wax nga def ko. 20 heures bu kenn génn, avant 20 heures li ngay def yëpp mën nga ko programmer. Temps bi dafa gàtt. Diggante 20 heures fi ngay duggee sa kër bi ngay génnaatee benn lay doon. Temps bi dafa gàtt. Mais xale góor yi li leen neex, ñu ngi nee di ñëw, nañ leen daw dugg, nañ leen def nii wala nañ leen def naa. Xam nga, te loolu ci boppam doxalul réew. Maam kilifa wax mu neex, kilifa wax mu naqari, kilifa wax dañ koy jëfee mu neex ñu, ñu bañ koo jëfee yoon dal suñu kaw. Te nag ku nekk ñaan nga Yàlla nag ci looy ne ak ci looy dugg, nga ñaan Yàlla muy yow muy sa morom nga mucc, ndax yow boo muccee seen waa kër mucc nañ. Ndax kanta booy génn ba musiba dal la, dal la yow kese la, ñëpp la dal. Parce que yow du sa yaay, du sa papa, du say xarit, du say kenn koo xamante ni carrément mën nga leen a sauver. Yow doo leen sauver, da ngay leen yokk loraange. Mais dóore yi moom, man wax dëgg fa neex Yàlla ànduma ci, ndax fii li saf na saf goo xamante ni ah, dooruñu ma ci woon ci couvre-feu bii de, musoon nañ ma cee dóor. Mais nag li ma ñam, ku ko ñam di nga toog, ndax tey xam naa ne carrément kuñ dóor benn yoon, ñaari yoon bi laay doo génn. Dóor yi moom wax dëgg fa neex Yàlla ànduma.
Khady Ndiaye wax na lu am solo. Asu, dama lay laaj sa dernier kàddu yow tamit lan la?
Waaw, Khady Ndiaye, kii yaa doo, waaw, mooy que dóore yi ànduma ci, mais bu dóore amul woon, defe naa ne toog du am. Metti na nag, metti na lool, parce que di dóor nit man d'accord ma, parce que sénégalais dañoo mën a sot. Boo dóoree kenn rek ñëpp mer, mais nag bu ñu dóoreewul woon doo gis kenn ku daw. Te di nga gis ku tamit ku taxaw fii di kokkali tamit homme de tenue, te ñoom amuñu lu dul di leen gërëm, di leen sant, ndaxte bu ñëpp nelawee ñoo nekk ci mbedd mi. Des fois dama leen di seetaan télé, sama yaram day daw, ndax damay gis dëkk bi lëndëm kuruus, ñu taxaw ci digg tali bi, dugg ci koñ yi. Kon vraiment ñoom amuñu seen fay, di leen wax jërëjëf. Ñoom ñun suñu kaaraange réew rek lañ soxla. Ñoom ñun nañ toog, suñu doom yi nañ toog, suñu frères yi nañ toog, nañ toog ci kër yi. Waxuñu buñ nee 20 heures am na, balaa 20 heures ñu dem kër Paate jàng fa ataaya, toog fa ba yenn heures yi ñu du oto bi gisuñu ko wala gisuñu gars yi, ñu dem tëddi. Te xale yaa ngi ko fii des fois génnuñu ci mbedd mi, mais ñu ngi dajaloo ci néeg yi di naan ataaya, te dëkkuñu si même kër. Da ngay gis kër yoo xam ne bu guddi jotee nga gis avant 20 heures di jël ñuy solu di solu di solu ba fees dell, te dañ ne toog leen seen kër yi. Nit ñi buñ la rusee ne la toogal sa kër, buñ la ko rusee wax, xamal ne ñu ngi la koy xoolee. Kenn bëggatul kenn ñëw kër kenn, ku nekk bëgg na sa moroom toog sa kër. Kon nag balaa nit di la wax toogal sa kër, yaa war a am xel nga toog sa kër, bàyyi bu teyee nga dem seeti Ibra, bu subaa nga dem seeti Rokhaya, bu gannaaw subaa nga dem seeti fee. Nañ ñu toog suñu kër, doo yóbbul nit feebar. Kon nañ toog suñu kër ndax jamono ji moo demee noonu. Waaw, waa di ñaan tamit nag, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan suñu borom mu teggi fi lii nii nga xam ne moom rek laa gis ne mooy solution bu ko fi jëlee. Ak set gi, nañ leen raxasoog saabu, minute bu jot nañ leen koy sàlloo, nañuy raxas suñuy loxo ba mu set ak saabu, nañuy tegal xale yu eau de javel ñuy raxasu ba mu set, nañu laal gel bi suñuy génn di dem marché, ndax marché ku nekk a fay dem te marché mënut a ñàkk. Nañuy protéger wu, nañu jël suñuy gants sol, jël suñu masque sol, suñu jógee marché nañu simmi gants yi, raxas suñu loxo ba mu set, doog a jël gel bi laalaat suñu loxo, ndax loolu mooy def naa ne suñu kaaraange bu weesoo suñu borom.
Jërëjëf, sama ñaari éléments yi ma invité, kontaan naa si ñoom. Wax nañ fi wax ju am solo, wax nañ fi wax ju doy waar, te ñoom ñaar nag déggoon nañ si ay kàddu. Day mel ne mbiru feebar bi la ñuy wax, ndax feebar bi lëmbee na dëkk bi, sonal na nit ñi, Askan bi jaaxle nañ, waaye sénégalais moo amul moyen bu muy toogee. Bu ñu amoon moyen bu ñu toogee, est-ce que kenn dina xëy tamit, Khady Ndiaye?
Wax dëgg fa neex Yàlla, ndax maam saako bu yab, saako bu deful du taxaw. Tey nit ki mënoo koo toogloo koo xamante ni état fayu ko, bureau fayu ko, yow yaay xëy génn sa kër dem di lijjanti sa bopp. Tey bu la état nee toogal, day metti ci yow. Maam la nga daan am di ko amal sa bopp, góor du la ko jox, jigéen du la ko jox, nga koy jox sa bopp. Tey bu la état nee toogal, day metti ci yow. Dama koy xool ci sama bopp, man état fayu ma, lu ma am maa ko amal sama bopp. Tey ni ma toogee nii metti na, mais naka pexe nooy def, da ngay toog. Mais xàcc boo gis wërsëg waaye la. Amaana nag li nga xamante ni carrément ni mu demee nii, maam lay ñëwooy dàq sax, barke Serigne Bamba. Amaana tamit feebar bi tamit ay gàllankoor la rek, maam mënoon naa demee neneen te boobaa day metti. Amuñu ay moyen de yi ñu fajoo, mais Yàlla def nañu boobu ba tey déggaguñ fi moor.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ñu ngi di ko sante Yàlla nag. Maam la ma cay tegaat sax du bari, comme temps bi daf ñoo xoj. Xanaa di santaat Yàlla rek, di julli suñuy waay, di wax ni kantaan nag li nga xamante ni dégg naa moom la fi Macky duggal. Boo duggee su YouTube bi da ngay gis ay aide yoo xamante ni carrément dañuy dugg ci ay kër di koy joxe, te ñun carrément ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci Yëmbal, ñun Yëmbal nii gisaguñ ko, ay dégg rek lañ ci am. Aide yi nga xamante ni carrément ñoo ngi koy joxe, nañ ñu ko jox nag te Yàlla tax. Maam tey ji da ngay gis koo xamante ni moom dalay leer leer Yàlla ni moom aide boobu muy jël yellewu ko. Yaa ngi dégg, aide bi ñi ko yelloo lañ ko war a jox, mais pas ñi nga xamante ni carrément tey jii seen lépp a mat. Nit boo koy dimbali da ngay fekk ko ko soxla nga dimbali ko. Tey da ngay xëy maam di dawal sa bopp pour loo am. Tey jii bu ñu la nee toogal, ñu ne état kat dugal na fi nangam, kenn waru laa njëkk a am. Parce que Serigne Bamba, kenn waru laa njëkk a am. Maam affaire yi nag xoolal, buñ ko féetale boor, nañ ko tasaare maam. Xam nga mu saawaan baawaan ñëpp xaj ci. Maam di santaat Yàlla bu baax, di gërëm sama yaay, sama papa ak suñu waa kër yëpp. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax, sama rakk yi, sama mag ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Fall. Di gërëm Serigne Cheikh Say Fall mi nga xamante ne moo fi nekk sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Di gërëm ñëpp nag, waa Yëmbal bàyyiwuma kenn, barke Serigne Bamba. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal nag tawfeex. Yàddoo di la ñaanal yow li nga bëgg ci aar, Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, Cheikh Béthio bi nga yaakaar xam na ko, barke Serigne Touba. Yàlla eggale la fa fu kawe sa njort, ndax dangaa baax, barke Serigne Bamba. Ba nga nee waaw ba tey newoo déet, dangaa baax, barke Serigne Bamba. Li nga bëgg ci aar, Yàlla na la ko bur Yàlla defal, barke Serigne Bamba. Ñu bokk ci ñun ñëpp, ndax xam naa ne moom sa am am mooy suñu am am, ndax ñii yëpp ñëpp nga yéene jàmm, barke Serigne Bamba. Koo gis muy jàmbat, loo am jox ko. Kon di la ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla, xam nga, di ñaanal tamit sama mag ji nga xamante ni barke Serigne Bamba moo ma yar. Waaw, bokk ak moom plateau mu neex ma trop, bu baax trop, bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg moom it. Di la ñaanal rek, di ñaanal ñëpp.
Du mooy que Sénégal bari na ñoo xamante ne sonn nañ lool, te buñ leen téewee ci kër yi te dimbaliwuñ leen, danañu sonn lool. Gannaaw Macky dafee am lu mu def, dama bëgg ngir Yàlla ñu bañ ko def ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Man de bu ma sañoon sax du wàcc ci mairie yi, su ma sañoon ci député yi nga xamante ne ñooy def pour ko ñoom la ñuy jox affaire yi, ñu teg ko ci yoon, kër bu nekk ñu xool nu mu demee, ñu xool ñu leen ciy dimbalee ba ñu gis ci seen bopp. Ndaxte affaire yaa ngi commencé metti nag ci nit ñi. Ku mel ni man di sama di taaw responsable bu ne doon yaay rek te mënatuma ko, ndax maa ngi toog sama kër, ndax ñemeetuma. Xam nga ne kon lu bari dana fay ci man, lu bari dana wàññeeku ci man, waaye am naa ñu ma tane nag. Maa ngi sant suñu borom bu baax a baax te xam ne am naa ñu ma tane. Soo déggee may wax, ña ma tanee tax may wax. Kon nañu xool nit ñi, xool ña ñu mën a dimbali, ñu fexe ba ñu jot ci ndimbal gi.
Maa yi nga xamante ne soo ba léegi sama cameraman bi mi ngi may jàppale, soo ba léegi du filmer vraiment, bu ma invité mu jël temps filmer ko. Macha Allah, maa ngi lay ñaan émission bi ñuy dugg, Yàlla na ko suñu borom.